Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu dellu si tey nag ci wàllu gént yi. Daa mel ni xawoon nañ ko gëj a def tuuti ndax gën a privilégié yu jëm ci yeneen xeetu jàng yi. Gént yi li ci ëpp ñu ko doon tontu rek ci wàllu privé WhatsApp, waaye tey dinañu wax ci ñaar yoo xam ne benn bi dafay dellu ci golo, benn bi dafay dellu ci làmmiñ. Xam naa ki nga xam ne moom dafa gént làmmiñ, ni mu ko waxee daf ko xaw a tiital, waaye ma njëkk dalal sa xel ne xëy na du lim ko jàppe, ndax dafa wax ne daal dafa gis ne dafa toog mu mel ni dafa solu woon bay génn bëgg a dem ci benn jotaay buñ ko woowoon. Mu mel ni am na benn kilifa gu dajeeg moom, mu mel ni dafa dem bay solu comme ni ma ko waxee, bay bëgg a génn, am na benn kilifa daal bu ko kar dajeeg moom, mel ni kilifa gi dafa jël lu mel ni sagar daal di fat gémmiñ gi. Loolu nag xaw koo jaaxal lool ba mu tiit, jàpp na xëy na ndax du muumaa gi demee noonu. Lu mel noonu ku ko gént mën nga tiit, waaye nag bonut, mais dañ lay jox ay information yoo war a bàyyi xel. Mooy yow mi gént loolu, dañu lay wax ne tout le temps booy wax li ci ëpp doo utiliser sa xel en 100%, mais da ngay utiliser sa làmmiñ, da ngay utiliser rek laa bëgg a wax sa yëg-yëg ak sañ-sañ ngay waxee. Bàyyi woo xel lu ci bari bari teggin wala sax ñi ngay jàkkaar lool di wax wala yu demee, mais tout le temps ni nga yëgee wax rek nga koy waxee. Ñu lay kilifa googu nag daf lay junj di la wax ne soo bàyyiwul xel sa làmmiñ, soo bàyyiwul sa xel sa kàddu, mën na détruire sa àdduna, mais mën na la jural tamit ay jafe-jafe yu mag ci sa digganteeg nit ñi. Kon gént gi li muy tegtal rek mooy nga bàyyi xel làmmiñ, moo xam ab waxtaankat nga, moo xam ab journaliste nga, moo xam loo doon, comme joxe woo sa profession, waaye lu mën a doon rek jàppal na dañ lay bàyyiloo xel sa làmmiñ, soo ko deful dina détruire sa àdduna. Loolu mooy tegtal bi jëm ci gént gi. Beneen bi ci topp dafay dellu ci golo. Golo boo delloo ci mboolem xoolukaayu gént yi wala yi nga xam ne moom laa ci jot a gis man, daanaka yëpp dafa bon, à l'exception ci presque ay benn wala ñaar yooyu wala ñett moo ci doon loo xam ne daanaka moo ci baax. Lu mën a xew, kii moom dafa wax ne dafa gént daal di yore golo, waaye li ko jaaxal mooy golo gi moom daf ko takk ci benn seen bu mag ànd ak moom di dox. Su fekkente ne gént gi nii la demee, dañuy wax ne yow mi gént loolu, su fekkente ne maanaam dafa fekk nga yor soxna wala sax am ko doon labat, mën ngeen a am ay difficulté ci seen relation boobu noonu bu xaw a bëri coow. Waaye nag sabab bi causé coow li dafay jóge ci seeni xarit yoo xam ne mën nañ leen a wax loo xam ne yéen da ngeen koo jàpp te en réalité amutoon. Donc kon problème la boo xamante ne mën na dox sa digganteeg nit bu fekkee da nga doon bëgg a takk jigéen wala sax nga nekk ak mariage, nga nekk di maanaam ngay sëy ak moom. Kon loolu gënut baaxut daal ci gént googu. Léegi nag fenn fi nga xam ne rek golo daf ko baax, ma boole ko ci sa laaj bi, mooy su fekkonte ne yow da nga gisoon ab golo, ab oto fiir ko, wala sax yow nga rey golo, wala sax nga jékki-jékki gis golo mu dee, ñett yi yëpp bu mu ci doon, wala nga gis ay nit dàq golo ba nga xamante ne maanaam dem na ba yow ba gisatoo ko, bu mu ci doon ñett yi mën nañu wax ne wala ñeent yi baax na, ndax tegtal la ci pexey noonu dina la won ginnaaw, waaye tamit seytaane dina la won ginnaaw, waaye lépp loo doon jànkuwanteel ci difficulté dina la won ginnaaw. Kon foofu rek ngay mën a wax ne golo moom baax na, mais à part ça foo gént golo rek da ngay wax ne golo moom baaxut. Kon lii mooy tekki yi nga xam ne moom moo ci nekk, nga bàyyi ko xel. Souvent nit laaj la ndax gént gi ndax am na sarax pour maanaam problème boobu noonu ma bañ a jaf nuñ koy wax sax jànkuwanteeg moom yu demee noonu. Mais li ci ëpp si gént man su ma ciy wax damay wax nit ki rek buy saraxe mu saraxe lu am solo loo xam ne ki mu koy sarax dina ko jariñoo te mu def ko te Yàlla borom subhaanahu wa taala tax. Bu ko defee rek dina ko génne ci difficulté yooyu nga xamante ne moom la nekk.
Mais pas mu jël loo xam ne ki nga koy sarax da koy sànniwaat, loolu du am sens, parce que njariñal sarax dëgg-dëgg mooy ki nga koy sarax mu jariñoo ko ngir tawfeex jooju mu ci am, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala delloo la ci yiw. Kon mbir mi moo nekk noonu. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax.